Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amine, di président CUDIS, mooy cadre unitaire de l'islam au Sénégal. Ci teewaay bi maa ngi la ci sant di la gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Ma bàyyi la rek xanaa nga tàggatoo ak Rose, te maa ngi jox rendez-vous suñu auditeurs yi suba incha Allah, te Yàlla bu ci kenn manqué. Alhamdulilah.
Waaw, di leen gërëm yéen tamit, yéen waa Sud FM, di ci d'abord seen liggéey bu rafet bi ngeen di liggéey ci Sénégal. Gis nañ ni que Sud FM rajo bu am solo la ci defaraat jikko yi, ci bañ a topp rek li nga xamante ni moom mooy buzz, ni ko xale yi di waxee léegi, bi nga xam moom la média yi di wër, di course à l'information, au sensationnel. Te loolu ñu ngi leen ci encouragé bu baax. Di wax ni da ngeen a am rôle bu important en tant que homme de femme de média, homme de média, ci li nga xamante ne mooy yaraat population yi, orienté waat population pour ñu jëlaat trajectoire bi nga xamante ne mooy trajectoire bi ñu war a yóbbu ci Sénégal bu mucc ayib. Kon dañ leen ci encouragé, di gërëm Baye Omar seen njiit, di gërëm Soxna Mariam Ndiaye, di ñaan Yàlla gën a di leen jaale encore une fois suñu mag sëñ Babacar Touré. Yàlla xare ko ci àjjana gën a kawe, te ngeen Yàlla gën a dëgëral seen taxawaay ci Sénégal, gën a ñoŋal seen liggéey ci fànn bu nekk. Valeur u islam boobu ñu ne kat war nañu mën tamit ñun xool yan anam la ñu mën a def ba bu amee lu bees ñëw bëgg woroo ak loolu nga xam moom la fi mag ñi bàyyi woon, ñu am ci taxawaay. Ci la ñun benn communiqué d'abord pour condamner taxawaay boobu nga xamante ni moom la organisme international boobu indi, et ba pare ci artu bu fekkee ni état sénégalais dafa bëggoon am ay jéego yu mu bëggoon dox ci wàll boobu, mu taxaw ko. Waaye heureusement, gannaaw ñun bi ñu génnee suñu communiqué boobu ak gannaaw yeneen, am na yeneen organisation islamique sax yu ci àddu, ñu gis ne état du Sénégal ci boppam weddi na. Ministre bi d'abord lañ njëkk gis mu weddi ne loolu amul. Président de la République gis nañ ko aussi ci jour de l'an bi muy def janoom bi ak tabax taskatu xabaar yi. Mu weddi loolu ne Sénégal kenn du ko dicté ay taxawaayam ci wàllu ni muy yaree ay doomam, ay kenn du ko dicté ci wàllu woowu. Moo tax ñun daf dal na suñu xel, waaye nag du tee ñu continuer di xool, di seetlu ndax gaa ñi amuñu feneen fu ñu yeneen porox ndoll yu.
Mais n'empêche que séminaire bi am na, tenir nañ ko ci 3 jours. On a dit du 21, 22 au 23 lañ ko tenir.
Waaw.
Donc séminaire bi, quoi qu'il en soit, am na, def nañ ko, programme bi nga xamante ne ñoom bëggoon nañ ko indi pour proposer ko, proposer nañ ko.
Waaw, waaye entre proposer ak ñi nga xamante ne ñooy koy ñoo ŋànk mbir mi, ñu nangu la nga proposer, y a une différence.
Oui, mais déjà man li sama problème majeur mooy que déjà le fait que lu toll noonu mënul am fii sans que état sénégalais xam ne que ñu ngi koy defar. Lu toll ni UNESCO, organisme international la. Tey ñëpp xam nañ ne que bu dul UNESCO sax, leneen lu ndaw lu nit di def fii rek, boo koy def di nga am na ku nekk ci ligne bi. Ah, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax, madame. Waaw, ñu ngi rafetlu émission bu baax.
Ay, alhamdulilah. Ah, dafa dem. Donc je disais, sëñ bi, dafa am loo xamante ne il faut ñu bàyyi ci xel tamit. Xam nga loolu, man sama premier souci moom foofu la commencé, c'est-à-dire le fait que ñu accepter proposition boobu noonu di am te ci biir ak ci proposition yooyu noonu. Yéen ci renseignement yi ngeen ci am, lan la woon déroulement bi, lan la woon exactement, pour juste ñu am idée aussi si lan lañ doon proposer en réalité, parce qu'ils ont parlé de genre, ils ont parlé de mbirum homosexualité ak yu demee noonu. Lan exactement la ñu doon proposer en fait?
Waaw, am na loo xamante ni peut-être sama dégg-dégg wala sama information du fa egg, ndax ñun duñu ay jàngalekat. C'est vrai, am nañu ay jàngalekat yu nekk suñu biir, ñoom ñoo fa teewoon ci seen wàllu kuréel yi nga xam ñoo leen yónni woon. Cadre bi ñu def ba invité leen ci, ñun amuñu information boobu. Toujours en est-il que Sénégal, xam nga nombre de li ñuy wax ni que Sénégal toujours c'est nu ñu koy woowee cadre expérimentation la ci yu bari. Booy xool organisme yi, lu bari lu ñu bëgg a essayer ci àdduna bi wala buñ ko essayer fii ci Afrique, Sénégal lañ koy njëkk a expérimenter, ndax souvent am na ay xalaatkat tamit yu fi nekk yoo xamante ni seen xel màcc na ci domaine boobu, ñu mën a échanger.
Aussi laboratoire la Sénégal, laboratoire la boo xamante ni ah lu xew rek ñu yëkkati ko. Souvent da ngay dégg sax ci sous-région bi lu wàllu ci wàllu étude wala recherche, dañu lay wax toujours demal Sénégal, ndax ñoom je pense que war nañ koo def ba pare. Kon peut-être ci wàllu woowu.
Am na ku nekk ci ligne bi, sëñ bi, nga baal ma ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw kay, ñu ngi lay ziar.
Ñu dellu ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ayca, yaa ngi ci émission bi.
Rek.
Ayca, bismillah.
Waaw, maanaam daal comme ni ko suñu jëriñ jooju waxee léegi rek. Allo.
Ñu ngi lay déglu bu baax, sëñ bi.
Waaw, ma ne comme ni ko suñ boobu waxee léegi rek.
Waaw.
Waaw, UNESCO maanaam bu demee ba amu fit ñëw Sénégal du ñu imposé yooyu noonu. Damay jàpp ne maanaam ci suñu njiit la, ndax maanaam éducation bi, maanaam bu ñu demee ba ñaan yooyu ñu koy jëm imposé pour ñu dugal ko ci wàllum njàngum xale yi, dañuy jaaxal lool lool. Ba tax na daal maanaam dañu sàkk suñu njiitu réew yi rek loolu moom ñu fexe maanaam bu ñu fexee daal maanaam ba mu jàll daal suñu biir réew, ndax suñu xale yi ni ñu yàqu dafa doy sëkk. Kon nag bu ci bëggee indi loolu di leen jàngal wàllum sëy yooyu, kon maanaam daal Sénégal day mel ne maanaam amul ñu fi nekk Sénégal daal. Loolu daal la ñu sàkk daal ba sox suñu njiitu réew yi daal ñu leen ñaan daal ba fexe loolu daal su ma su koo bëgg daal bu mu jàll. Loolu rek lañ ci doon sànni ci kàddu.
Non, waa kay, wax ji rafet na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Dégg nga li muy wax nii mooy li may wax rek, c'est-à-dire man ce que j'aimerais comprendre mooy lan, est-ce que c'est l'éducation sexuelle en général lañ fa doon bëgg a waxtaanee wala beneen forme d'éducation ba mu fustiger ñëpp ba ñëpp ne déedéet, lii kenn àndu ci.
Waaw, foofu lay waxee ni que man am na loo xamante ni ci parce que du suñu organisation en tant que cadre unitaire de l'islam moom la ñu invité woon. Ay nit ñoo xamante ni suñu ay collaborateurs la ñu, ñoom la ñu invité woon, ñu jox ñu information. Donc moo tax am na foo xam ne du ma xam dan ci yan condition la ñu créer cadre atelier boobu ba invité ci yenn ay syndicats, parce que li ci ëpp solo ci la fa nekkoon ci ay enseignants la ñu woon. Ñu nekk ci ay syndicats d'enseignement wala ay kuréel yoo nga xamante ni ñu ngi wekku ci affaire u njàngale. Ñun suñu ko organisation bu gën a yaatu la loolu la, moo tax peut-être ñun duñu impliqué directement ci yu mel noonu.
Mais yéen am ngeen loo ci jot a wax, am na seen xalaat boo ci jot a wax. Man seen xalaat laa ci gën a bëgg a xam daal, loo leen ci xalaat, ndax war nañ ko mën a appliquer fii ci Sénégal ou pas?
Ah, mu la xam ko kay mënul a nekk, parce que ñun looloo tax sax ñu jóg. D'abord li la jaaxal moo ci njëkk a jaaxal mooy lu tax d'abord ñu indi ko Sénégal. Loolu benn xalaat la boo xamante ni ñun daf ñu xaw a dafa xaw a lëmbe suñu bopp. Daf pare ñu am ci mbetteel tamit. Ndax xalaatuñu woon ni que am na ay wax yu mel noonu wala ay xalaat yu mel noonu yoo xamante ni nit ñaa ngi koy ruumandaat pour mën koo indi ci Sénégal. Donc ñun mbetteel la nekk ci ñun. Moo tax may wax sànq dafa war a laaj vigilance, ndax la indi loolu ba mu ba fii te kenn yëgu ko. Bu ñu ci nasaxee, mën nañu continuer di ko jaarale ci yeneen i porox ndoll ba dugal fi loo xamante ni dinañu bett ci yeneen i fa anam. Donc ñun tey moo tax ñu jóg taxaw d'abord fustiger ko, ndax communiqué bi nga gis cadre unitaire génne ko dafa condamné d'abord loolu. Ñun du ñu nangu d'abord kenn di fi ñëw di ñu wax anam bi nga xamante ni moom la ñu war a jàngale suñuy doom, surtout nag ci domaine bu sensible boo xamante ni dafa am lu ko ëmb ci suñu ni ko su ko di diine taxawee. Ñaareel bi, ñu ne kat du ñu yem rek ci artu wala condamné, dañuy am taxawaay léegi ne taxaw tem di xool yenn yi porox ndoll li organisation yooyu mën a jaaraat pour mën a indiwaat affaire bi, et puis kon nag di artu ñi nga xamante ni ñoo ŋànk réew mi, ndax aussi duñ leen bàyyi ba tey ci peut-être président Macky Sall moo fi nekk, nee na moom tant que mi ngi fi loolu du fi dugg. Mais bu fekkee ne bàyyi nañu suñuy loxo, bu fi keneen ñëwaatee it mën nañoo jaaraat ci yeneen i porox ndoll pour mën a indiwaat loolu. Moo tax tey organisation islamique yi, société civile, organisation parents d'élèves yi, mbooleem ñi nga xamante ni ñu ngi ci wàllu éducation, mbooleem ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu defaraat suñu ay valeurs, war nañu am booloo seen xalaat, xool naka la ñuy mën a ñagee, parce que mbir mi problème léegi-léegi nag problème mu ñag la, ñagee éducation bi ba la ñu ciy jaarale ñu mën a nekk loo xamante ni suñu ay valeurs lay doon, nekk suñu ay kii. Parce que Sénégal booy xool éducation bi nga xam moom la ñuy jàngale tey du émanation wu société bi. Éducation bi ñuy jàngale tey, il faut ñu xam ni que émanation coloniale la woon. Ñu bi colonisation bi jeexee, am na benn mag bu baax ba ko waxoon daal ne tubaab yu ñuul yi ñoo remplacer tubaab yu weex yi. Ñu continuer ko ci anam boo xamante ni day peut-être sax Gën a renforcer la nga taxaw la ko taxoon a jóg, ndax éducation bi fi amoon temps colon yi du woon pour def ci ñun ay nekk ñu nekk ay Sénégalais, dafa bëggoon ñu nekk ay tubaab, assimilation boobu ñu daan wax. Mais aussi intérêt yi nga xamante mooy intérêt wu tubaab bi, ñu koy continuer di ko protéger. Loolu moo taxoon na jóg éducation bi, alors que réew mu nekk da nga war a tëggaat sa éducation ba nga xamante ni yow sa ay propre objectif wala propre nit ñi nga xamante moom nga bëgg bu li maanaam nouveau type de Sénégalais. Mais ñun dañu war a xool nouveau type de Sénégalais bi nga xamante ni moom la ñu bëgg tëggaat ngir mën koo def. Fa tabaarkalla, kon loolu moo tax tey ñun war nañu, en tant que société civile, en tant que organisation, war nañu booloowaat suñu xalaat pour xam. Amoon na fi les assises de l'éducation, wax nañ ko fi, amoon na fi Iba Der nam si yàlla si indi woon école nouvelle, mais ba léegi am na lu des ci ni war a tëggaatee enseignement ba yii nga xamante ne ay jafe-jafe la, yii nga xamante ne ay bees bees la yoo xamante ne dañ koy jëlee ci yeneen i réew di ko fi indi, ay valeurs yoo xamante ne bokkul ak suñu valeur, ñu koy indi te duñ ko yëg. Te loolu ñàkk ko rek mooy mën te ñàkk boobu ni ñu ko mën a defee mooy ñu booloo nekk boole suñu xalaat ngir mën a am benn forme d'éducation boo xam dina correspondre ak ñun valeurs yi nga xam moom la ñu bëgg suñu ay doom am.
Mais ci l'islam lan la ci wax? Est-ce que am na âge boo xam ne war ou bien est-ce que l'islam am na lu mu prévoir pour comme nu ñu koy waxee pour aller direct éducation sexuelle, est-ce que am na l'islam lu mu ci wax et?
Éducation. Waaw, il faut ñu définir d'abord.
Mais Aziz, avant ñuy egg ci loolu, il faut mu am benn point boo xam ne il faut ñu wax ko mu leer. Xam nga, depuis tout à l'heure on en parle, mais egguñu ci biir wax ji, et je pense que c'est quand même important que ñiy déglu ñi mën a xam lan moo tax ñu indi thème boobu noonu, thème mu éducation sexuelle bi, c'est-à-dire am na ay éléments yu ñu wax ci biir atelier boobu noonu yi tax nit ñi Non, dafa ne mënul wax ci biir wax ji ba mu leer parce que seen collaborateurs yi, ñoom ñi fa nekkoon, ñoo mën a wax ci la.
Mais moom tontu na ci.
Mais j'aimerais bien, parce que c'est sûr que seen collaborateurs yi fa nekkoon ñu ngi xam nañu exactement lan lañ doon waxtaanee foofu, donc ce serait bien que auditeurs yi déglu ñu xam exactement li tax mu am refus catégorique boobu noonu, parce que lan la ñu laal ak yan domaine la ñu laal ba nga xamante ne, parce que éducation sexuelle, je pense que ñun ñëpp en tant que parents, on éduque sexuellement quelque part suñu ay njaboot. Ndax booy wax sa doom bul defee nii, jigéen day def nii, par exemple sa doom bu jigéen nga ne ko keppal say tànk, booy jigéen booy toog da ngay def noonu, loolu yooyu yëpp ay forme d'éducation sexuelle la.
Moo tax ma laaj ko dans l'islam lan la ci wax, ñu bàyyi ko ñu tontu ci mbirum diine la tamit, lan la ci wax.
Moo tax Il faut xaw ñu xool lan mooy éducation sexuelle. Parce que je pense que ni ñu ko ñun déggee ci wàllu diine ak peut-être tubaab bi ni ñu koy déggee, léeg-léeg day am ay lu waroo.
Tout à fait.
Bu fekkee ne éducation sexuelle mooy jàngale bi ñuy jàngale, te loolu day am ci diine, les aspects de la reproduction, maanaam naka la nit di juddoo, naka la góor ak jigéen bu naka la ñuy seqee ba nit judd. Boo demee ci diine, bu ñu lay jàngal ay laxdar yu yenn téere fiq yi, dañ lay jàngal ba sax façon ndox bi nga xam ne moom la nit di góor ki di génne, ne la ndox bu weexee wala mu liddeeku nii la, nii la. Bu fekkee ni donc am na une forme d'éducation boo xamante ni ñi ngi koy jàngale sax ba ci daara yi, boo xamante ni dañ koy wax nit ki kuy jàng purification, li ñuy wax laab, kuy la jàngal laab rek dañuy jàngal éducation sexuelle.
Tout à fait.
Bu fekkee ne loolu éducation sexuelle la, maanaam lan mooy toj sa njàpp, lan mooy yan ban liquide bu génnee mooy toj sa njàpp, et cetera et cetera, yooyu dañ koy jàngal. Jigéen bi tamit dañ koy jàngal ci affaire règle, bu gisee règle naka la war a comporté woo ci diine. Donc loolu am na éducation boo xam ne ñi diine jàngale na ko nit ñi, ñi ngi koy pratiquer te jëm bokkul ak peut-être l'éducation à l'orientation sexuelle. Man damay def différence entre éducation sexuelle bi nga xamante ni ñi ngi koy jàngale ci diine, te loolu ci reproduction la, moom la ñuy jàngale ci école yi, xam nañ ni que pour nit judd il faut mu am benn spermatozoïde ak benn ovule bu daje, et cetera.
Voilà.
Xam nañ période de règle jigéen ba ñaata weer, ñaata fan la, jigéen ba ban âge lay commencer mën a am ba mën a procréer, fi ñuy wax muskàllaf ci bu dee wàllu diine, góor fan lay toll ba am mu nekk mukallaf, et cetera et cetera. Yooyu ay forme d'éducation sexuelle loo xam boo demee ci diine ñu ngi ko fay fekk. Mais bu fekkee nag éducation sexuelle mooy Li ñuy woy léegi, man xaw ma moo sax lu muy sëñ fa mooy genre. Ay ndax da ngaa war a nekk góor wala da ngaa war a nekk jigéen wala da ngaa war a nekk ci diggante bi. Est-ce que kii nekk koo xamante ni du góor du jigéen, loolu lañ ko war a tuddee? Wala nga nekk góor am ay penchant wu jigéen, ñu ne war ngaa mën a choisir sa sexe. Loolu pour man éducation à l'orientation sexuelle la, bokkul ak dara lii nga xamante ni ñun moom la ñuy tëddee. Te nag éducation boobu ñi ngi koy jéem a dugal ci réew mi depuis des années.
Te loolu moo doon thème bi donc.
Ah, moom laa yaakaar, parce que li tax toole bi yëpp jóg am na ci en tout cas loo xamante ni ci loolu la jëmoon, maanaam indi mbirum genre ci mbir mi. Am na ñu naan ma non, genre dara nekku ci, xaw ma lan. Man góor ak jigéen daal laa xam. Xaw ma lu nekk ci diggante bi, xaw ma. Yàlla mooy sàkk doomu aadama mu judd nekk góor, wala mu sàkk doomu aadama mu judd nekk jigéen. Léeg-léeg mu am accident, mu am ku juddu nekk ci diggante góor ak jigéen, maanaam am ñaari awra. Loolu dinay am, mais loolu accident la. Kooku ku feebar la, dañ koo war a faj, yóbbu ko faj ko. Soit bu fekkee ni góor moo ëpp ci moom, ñu faj ko mu nekk góor, bu fekkee ni jigéen moo ëpp ci moom, ñu faj ko mu nekk jigéen. Man loolu laa xam. Waaye nag nekk ci diggante góor ak jigéen moom, loolu xaw ma ban façon jàngat. Alors tey bu fekkee ni nag ñoom ñi ngi def ay tentatives di fi indi li ñuy woowee ay LGBTQ, xaw ma nga xamante ni dañ naan que dañuy accepter léegi nekk nit ki bu juddoo wala boog buy màgg, moom mooy choisir ban orientation ci wàllu góor ak jigéen ñi la war a jox boppam. Yàlla mën na def nga nekk góor nga ne man jigéen laa bëgg a doon, wala yàlla def la nga nekk jigéen nga ni man góor laa bëgg a doon, wala sax nga ni man mën naa li ñuy wax ay famille boo xamante ni ay góor kese ñoo koy seex, wala famille boo xam ne ñaari jigéen ñoo koy seex. Ñu may leen ñu mën a am ay doom, yar ci ay doom. Ñoom bu fekkee ne dafa dëppoo ak seeni façon. Te sax pour man nature humaine nanguwu ko. C'est-à-dire que ñoom ñoo am seen ay déviance par rapport ak nature humaine ba am seen taxawaay, mais loolu ñoom la engagé.
Mais est-ce que xalaatu leen ne par exemple comme que état bi dem na ba instauré génne sexe def genre, est-ce que xalaatu leen ne dañuy dem ba instauré leneen loo xam ne nag wax dëgg neex yàlla mooy li ngeen di bañ fu mu ne nii?
Waaw, bu fekkee ni woon sax, bon, loolu tamit xalaat la boo xamante war nañ ci, moo tax may wax ñàkk bi nga xam war nañoo ñàkk mbir mi.
Am na benn professeur bu mën a dégg mu doon wax mu ne saay-saay yi bu ñu bëggee instaurer benn affaire, ñoom c'est à long terme. Ça veut dire que dañuy proposer 10, ñoom benn bu ci jàllee rek, ça veut dire que baax na quoi. Ça veut dire que moo tax ma ne est-ce que vous êtes très vigilant pour
On est conscient ci façon boobu nga xamante ni dañ ñu ciy invité souvent. Dañ ñuy invité daaw rek, invité nañ daaw wala daaw jik, invité nañ ñu ci benn waxtaan bu amoon fële ca Bruxelles, Union européenne. Ñu tudd ci dignité humaine lañ ko tuddee. Waxtaan bi ci dignité humaine la tegu woon. Mais dignité humaine boobu dañ la ciy woo, waxtaan la ci tey, nga toog at ñu envoyé la benn mémorandum wala benn traité wala benn déclaration ne la dañoo bëggoon yéen seen organisation ngeen signé ko. Yow loo xam la moo lan la loolu di wund. Xam nga tey rek maa ngi ci waxtaan ak suñu secrétaire général, cas bu mel noonu am na. Ah oui, pour dire que ñoom ay prox ndol la ñu yore, wala ñu financer, indi ay financement teg ko ci benn façon. Ne la waaye ñun amuñu benn problème ci sa affaire diine, bu fekkee li ngeen di wax dëppoo na ak diine, y a pas de problème, mën nañ jox seen financement. Nga dem ba ci biir, ñun la ñu bëgg orienter léegi say activité par rapport ak financement boobu. Yooyu yëpp ay taxawaay la yoo xamante ni ñëpp dañu war a vigilant, conscient ni que organisation yi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew, nga xamante ni tey dañ nañ sax ba léegi sur le plan économique am nañu ay crédits yoo xamante ni pour nga mën koo am en tant que état, dañ lay accepter loo nga signer la reconnaissance de ces déviances LBGQT.
Mais yooyu, vous pensez pas que en fait, en réalité on s'y prend un peu tard? Mooy que dañ ko yéex a di commencer di wax sax, di fustiger di éducation sexuelle bi nga xamante ne moom la ñu proposé il y a pas longtemps ci mbirum jàngale ci suñu doom yi. Leneen la rek lu feeñ tey, mais le problème de genre Mais depuis des années léegi si lépp loo xamante ne c'est administratif, même naka lañ koy waxee, ministère de la femme, de l'enfant et des genres moo am léegi.
Dëgg la.
Donc loolu am na depuis des années, te boobu ba tey kenn réagiru ci en quelque sorte.
Xam na, am na sama jigéen Fatou Sow Sarr bi nga xamante ni mooy ci suñu cadre la bokk, mooy trésorier u CUDIS. Liggéey na lu bari ci wàllu woowu. Peut-être moom dina ci am ay réponses yu gën a dëgër samay réponses, mais man li ma gis ci mbirum genre mooy niñ koy njëkk di indi, dañ ko jëloon ci wàllu gën a dëgëral jigéen ci société.
Genre.
Man noonu laa ko gisee woon au départ.
Donc dañoo considéré woon genre jigéen bu gën a dëgër daal.
Non, dama ni dañ ko indi ngir mën a méngale góor ak jigéen, que gën a mën a jox gëdd jigéen ci société. Man noonu laa ko gisee woon au départ. Ci sama ci am, parce que bu njëkk da nga daan gis dañ les filles à l'école ak yooyu yëpp, ci affaire genre lañ ko jaarale woon, ñu ba mën a fexe ba góor gi ak jigéen gi mën a am même dayoo ci société bi. Donte nag loolu am na ay rëq-rëq yu ci am, ndax au lieu ñu wax égalité, au lieu ñu wax équité, maanaam ku nekk am sa am, comment dire, sa dayoo ci société bi par rapport ak apport bi nga mën a indi ci société bi. Waaye dañ am na ba am ay tuuti déviance, ay égalité lañ ko indi woon, maanaam góor ak jigéen tolloo. Yooyu yëpp ay déviance la woon yoo xamante ni suñu société ñun mën na ko gérer. Ndax tey man xam na ay jigéen yoo xamante ni ci Sénégal, soo leen waxee égalité entre l'homme et la femme, ñu ne non, ñun rek réclame muy égalité entre homme et femme. Mais boo demee ay Europe, foofu lañ koy réclamer. Boo demee ci yenn pays scandinaves aussi dañ koy réclamer. Mais ñun, heureusement, Sénégal, loolu mooy suñu avantage: dañu am ay ressorts yoo xamante ni suñu ay valeurs islamiques moo ñu ko jox, suñu ay valeurs religieuses sax laay wax globalement moo ñu ko jox. Ba tax na yu bari yoo xam day jóge bitim réew, su fi ñëwee dina ressort yooyu ci la ñuy sukkandiku ngir mën koo xeex ba yàq bi mu waroon a yàq ci biir société bi du fa egg. C'est vrai, léeg-léeg mu am ay porox ndool yu mu jaar, wax naa ko sànq. Mais vigilance bi du ci homme religieux yi kese, ci société bi yëpp la. Te loolu, pour ñu mën a am vigilance bu taxaw dëgg-dëgg, il faut que nit ñi mën a boroom xam-xam yi xalaat système d'enseignement boo xamante ni lépp loo xamante ni bokkul ci suñu ay valeurs dina ko ñàkk ba du jege si. Te loolu nag travail de longue haleine la, maanaam du nekk loo xamante ni il faut que état yi, suñu état yi nga xamante ni ñoo ñu ŋànk, mooy suñu homme politique yi, ñu jàppale ñu ci ba du ñu signer n'importe quel traité, parce que lu ci ëpp ci traité yi ñuy signer, foofu lay commencer. Da ngay dem Nations Unies tey, ñu indi benn traité bu bees, daal ne waa faut que pays yëpp ratifier ko. Ah, bu ko defee yow su fekkee ni xamoo la mu wund wala boog ña ko sos la taxawoon ñu indi ko, yow nga signé. Ñu xëy suba ne la: ah waaw, léegi comme signé nga traité bi, pour mën a, il faut que nga accepter nangam nangam ci sa biir système éducatif, wala nangam nangam ci sa biir ci diggante góor ak jigéen ñi. Boo demee ba ci ba bañati, ñu xool sur le plan économique, parce que xam nañ ni foofu la suñu ay doole gën a tuute. Ñu ne suñu plan économique, pour nga mën a am tel anam wala pour nga am tel crédit, il faut que nga mën a wala nga bénéficier wu tel fonds, il faut que nga accepter yenn taxawaay ci wàllu yooyu. Alors déviance yooyu yëpp, il faut que suñu société yi ñu instauré ko. Damay wax sax du nekk loo xamante ne sax du nekk sañ-sañ président de la République, mais au niveau constitutionnel dafa am loo xam ne dañ ko war a taxawal. Amoon na fii il y a quelques années bi ñuy def suñu référendum, xam nga amoon na bi ñuy waxee les droits nouveaux. Am na ñu njortoon ni droit nouveau yooyu mooy droit wu ñi ñu mooy borom ñaari tur yi. Mais biñ ci su jooxee ba xeex ko, dañu reculer, daal di ne ah déedéet, droit nouveau yi kat, bon, ñi nekkoon ci état bi en tout cas, wala boog ñi nekkoon pour le oui au référendum en tout cas, expliqué nañu droit nouveau yooyu jëmul ci wàllu woowu. Toujours en est-il que rek les religieux, les membres de la société civile, ñëpp nga xamante ne seen xel dafa jëm ci wàllu éducation, war nañuy chaque fois di anticiper, parce que loolu moom mooy rôle scientifique bi, dafa war di anticiper par la prospective ba lépp loo xamante ni dafa war a ñëw ci société am fii ak 10 ans, fii ak 20 ans, mu xool nan la ko ñage wala boog mu am taxawaay boo xamante ni dina mën a faagaagal loolu du dugg ci biir société.
Alors ñi dugal pub, après ñu dellu si waat léegi ci plateau bi.
Ceci n'est pas un examen médical.
Ça c'est fort. Tout de suite, la pub sur Sud. La pub sur Sud.
Samsung présente le nouveau Samsung Galaxy A12. Avec son design compact pour une prise en main confortable, le Galaxy A12 allie le meilleur de la technologie à un prix abordable. Voyez les choses en grand à travers son écran large 6,5 pouces et immortalisez vos plus beaux instants grâce à ses quatre caméras haute définition. La charge rapide de sa batterie 5000 mAh par heure fait de votre Galaxy A12 votre meilleur allié lors de vos longues journées. Le A12 est disponible chez tous les revendeurs Samsung au prix imbattable de 84 000 francs seulement. Faites-vous plaisir avec le Samsung Galaxy A12. Tous nos smartphones sont garantis 24 mois.
Il gagne avec un XBet. Et vous? Il gagne avec un XBet. Et vous? Il gagne avec un XBet. Et vous?
C'était la pub sur Sud. C'était la pub sur Sud.
Alors, on est heureux de vous retrouver. Kontaan nañ torop si amaat leen si suñu émission À vous l'antenne. Déjà direct ñu am kenn si ligne bi.
Non, pas encore, mais ils peuvent appeler.
Ah, kenn nekkul si ligne bi. Ah, ay ca bokk. Kon mun ngeen dugg en tout cas pour intervenir si sujet tey bi, mooy éducation sexuelle bi nga xamante ne moom la ñu bëggoon dugal si système éducatif bi nga xamante ne moo am Sénégal. Kuréel yu bëre yu mel ni CUDIS bokk ci ñi nga xamante ne wax nañ ne d'accorduñ ci, def ci seen ay communiqué, def ci seen ay conférence de presse ak yu ni mel. Tey ñu am invité représentant wu CUDIS bi muy monsieur Cheikh, le président, pardon, donc Cheikh Tidiane Sy.
C'est le président.
Ñu doon waxtaanee léegi si yan anam lañ ko indee teg seen mbir yooyu noonu, atelier bi waxtaan nañ ci loolu. Léegi nii ñu ngi wax ci ñoom seen position par rapport ak loolu. Déjà am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum soxna si.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Ngeen ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Di kontaan si rajo bi ak ni muy doxee.
Alhamdulilah.
Di naan débat bi am na solo. Te dox na si waxtoom. Waaye pour man éducation boobu ñuy wax, ñi ko porté ñoom gañe nañ seen pari bu yàgg. Xëy na ci école bi ko mujjee dugal. Waaye boo xoolee ci jamono yi kaas naan série nouvelle ci xale yi. Amatul. Waaye Sénégal yi seen bopp la ñuy financé ñuy jouer ay film yoo xam ni éducation sexuelle rek la daanaka. Sénégal di au dimanche série yi am ci loolu la ñuy kiiwee.
Dañuy promouvoir.
Xale yi amatuñu sujet tabou, amatuñu ragal, amatuñu duñ ni formation lay nekk. Formation waaye tàmbali nañ ko bu yàgg.
Boo mënoon déplacé wu tuuti parce que réseau bi day daw rek. Allo, waaw.
Allo, yaa may dégg bu baax?
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax.
Man fi ñu toll nii lii nii confirmation lay nekk rek. Waaye fi ñu toll nii xale bu ci nekk boo xool woowoon tey jii nii programme mu série yi am ci télé yi moom la gën a comprendre que programme bi mu war a jàng ci semaine. Tamit mënoo jël say doom tëj leen seen sa biir kër bëgg leen a yar te état bi jéemul dara pour protéger loolu. Pour man lii nii supplémentaire la rek. Boo xoolee série yi di lundi au samedi télévision yi daw Sénégal yëpp daanaka si loolu la ñuy wax. Mbirum sexy, mbirum tox, mbirum dogewu rek la ñuy jàngal xale yi. Fi ñu toll nii moom sooy man jàpp naa ne béy wéy na muste bu doon jëlee def rek.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi siyaar ñëpp.
Merci beaucoup. C'est vrai que sëñ bi man ci loolu laa bëggoon wax sax, parce que éducation bi ce n'est pas uniquement à l'école ou bien dans les établissements scolaires et tout cela, mais éducation bi aussi c'est les médias, c'est la télé, c'est la radio, tout cela. Te est-ce que yéen a ngi veiller ci loolu yëpp? Parce que comme nu mu ko waxee ah.
Am na solo ah li mu wax nii.
Lu am solo, lu am solo.
Ñoom c'est des éducateurs aussi, télé yi éducateurs nañu, et lu ñuy gis ci télé yi aussi tamit mooy loolu tamit.
Waaw, dafa wax lu am solo, mooy yi nga xamante ay agression la jëm ci société bi, jëm ci suñu ay doom, muy jóge ci média yi, jóge ci réseaux sociaux yi, jóge ci li ñuy gis ci mbedd bi. Loolu nag dafay laajaat aussi jàngat, ndax éducation sexuelle dafa nekk lu xaw a diis ci bu fekkee ni parent bi nekk na ci société boo xamante ni dafay confronté wu ak yenn jafe-jafe yi ci wàllu yi ma wax léegi, médias yi di agresse suñu ay doom.
Nga war a nag léegi ñàkk sa ay doom ba loolu du leen faagaagal. Wax na dëgg, am na loo xamante ne rôle état la d'abord. État par rapport ak li nga xamante ne mooy suñu ay ni ñu bëgg ñun yare suñu ay doom, war na leen ñagal ba lu bari loo xamante ni daanul egg ci xale yi léegi di fa egg. Dafa am benn, maa ngi koy déglu benn jour rek, bërki démb rek, xaw ma kan la, ci benn émission. Kenn koo daan def affaire film wala affaire théâtre yu njëkk yi, di wax ni ñoom bu ñu yóbbu woon seen théâtre bu njëkk RTS, boobu benn télé rek moo fi nekkoon. Nee na dafa amoon koo xamante ni leen rek moo doon métier am, mooy dagg seen yëpp nga xamante ni dafay xaw a woroo ak li nga xamante ni moom la xale yi war a gis. Tey ñi nga xamante dañuy tourner ay film, boo waxee ñun la waaw, société bi léegi moo mel noonu. Mais lan moo indi société bu mel noonu? C'est parce que dañu bàyyi yu bari yu mel noonu di law ci société bi, jaare ci yeneen réseau, jaare ci yeneen i média, ba ñu banaliser li nga xamante ni mooy mbirum sexualité. Tey kon parent d'élève bi nga xamante ne danaan am, wala parent am sax lay wax, nga xam ne danaan am problème pour wax sexe, ndax daf moo bu xaw a diis la nga bokk bu ko wax ak sa doom. Du ma nag spécial de l'éducation, ah, mais dama ci wax man li ma ci xalaat rek.
Bien sûr.
Dina diis lool pour que parent bi mën a wax ak doomam ci wàllu woowu, ci société boo xamante ni dafa am ay déviance yoo xamante ni dugg na ci biir nit ñi ba tey ñu banaliser sexe boobu. Ma am ci benn exemple rek boo xam ne dama koy lire fan yi rek, ñu ne boo gisee dëkk bu mel ni Angleterre, bi ñu dugalee éducation sexuelle dans li ci 20 dernières années yi ci seen jàngal, les taux de grossesse ci jigéen ñi dafa jóge de 1000 dem ba 20 000. Pour dire que ñoom seen société lan la leen jàngal? Dafa ni naa banaliser, comme kii munu nekk na ci société boo xam ne léegi sexe dañ ko banaliser, par force xale bi dina ko gis. On dit que un enfant peut être confronté à 10 000 scènes obscènes dans l'année. Ñu ne kon comme léegi dafa banal, nañu bàyyi léegi xale bi, nañ ko jàngal léegi naka la koy defee te du gaañu. Au lieu que ñu xool bu fekkee ñun nga xamante dañu nekk ay jullit, nekk ay wala sax bu nekkuñu sax, parce que église sax dafa tere les rapports sexuels avant, hors mariage. Ñu ne au lieu que ñu tere nit ki mu wax ko ne ko abstinence par exemple moom mooy le premier moyen de contraception. Ñu ne comme léegi il est confronté de manière léegi foo toll ñu ngi wax waxi sexe, nañ ko jox léegi jumtukaay yi nga xamante ne moo koy tax mu gën a mën a def sexe te du mën a te du ci gaañu. Ñu ne ñun am nañ ci beneen jàngat, dañu war a ñun ñàkk suñu société ba nga xamante ne xale yi am na loo xamante ni daal waroon na egsi ci ñoom, du egsi ci ñoom. Yombul nag, wax nañ ko, xale ki nekk léegi ci rajo bi wax na ko, amatuñu contrôle ci suñu ay médias, amatuñu contrôle ci suñu ay réseaux sociaux. Léeg-léeg léegi xale bi day nekk ci biir néegam, yore smartphone am, mais di mën a seetaan la nekk ca États-Unis.
Tout à fait.
Kooku bu fekkee ni que yow jiituwoo ci moom ci biir xelam ba mën a koo ñàkk ba nga xamante ni du am même xalaat ba mu am ba européen bi am wala américain bi am, yow da ngay nekk ci benn situation de danger, ndax da ngay xëy suba rek yow nga ku nekk ci biir kër gi, ñu naan xamul dara, xamul dara, ñu xëy suba rek ëmb. Ñu naan waa kii naka la def ba ëmb, Fan la jaar?
Fan la jaar?
Fekk na moom am na ay fenêtres yu nekk ci biir kër gi yoo xamante ne dañoo koy permettre mu gis loolu, te yow doo ko yëg. Bu njëkk da nga daan xëy suba tëj sa biir kër ne xale yi kenn du génn, ni paa yi ñu naan wooye pa Pa allemand waay na.
Pa allemand. Am na ku nekk ci ligne bi, ñu jëlaale ko. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw kay, ñu ngi lay ziar.
Allo.
Waa nga yëkkati kàddu bi tuuti rek nga jég bal ñu.
Waaw, sëñ Abdou Kane la, ñu ngi leen ziar baax.
Waaw, mais doo bàyyi haut-parleur bi te nga jël sa téléphone wax ak ñun, ñu mun la dégg bu baax a baax parce que.
Di rafetlu émission bi.
Voilà.
Waaw, bismillah.
Waaw, di rafetlu émission bi.
Waaw, dégguñu la de, ku baax.
Lool jar a waxtaane.
Dégguñu la de.
Waxtaane am na solo lool, lu jar a waxtaane la. Allo.
Waaw, bismillah.
Man li ngeen di waxtaane am na solo lool, lu jar a waxtaane la, lu ñëpp war a bàyyi xel tamit. Ndax xale moom mooy lépp. Comme ni ki génn léegi fi mu daaneel rek, foofu laa jëlee. Ci éducation bi, nin fi nga ko commencé ak ni muy demee. Boo xoolee série de théâtre yi daw fu ne nii ci mboolem télévision yi nekk biir Sénégal.
Nga xam ni jamono ji toll na foo xamante ni si yàqu na ba pare. Ndax da ngay seetaan théâtre boo xamante ni si bu njëkk ci film yi tubaab yi lañ ko doon seetaan, léegi ñu ko tàññi suñu télé yi dina ko wat, nga toog ak sa ndey ak sa baay di ko seetaan te du dikk dara ci yow. Du am benn réaction bu muy def ci yow. Kon ni kooku waxee rek, weñ gaa nga bañ a ci mbañ a xànn. Lii ban ko dalee xeex dafa yàgg. Ci série théâtre yi lañ ko commencé. Ba léegi amatul benn xale bu ndaw ngay gis mu am 16 ans, am 14 ans, am droit éviter faram biir këram, mu fekk ko foofu, mu toog moom bàyyi bàyyi mu présenté ko. Loolu jamono yu njëkk amul woon. Ay jamonoy 80, ay jamonoy 2000, léeg-léeg lañ ko commencé gis. Xale 16 ans nga xam ci jàng nga toll ak wut xam-xam, ba commencé wut far booy nekkal. Bu dee ku góor gi mu commencé wut gel ba muy nekkal, di ko éviter seen biir kër, seen waa kër di teg seen bët, ñuy ànd di def lu neex te kenn du ci wax dara. Kon mbir mi ba mu xewee yàgg na. Day doo ko feeñ. Te réew mi dafa yàqu, buñ ciy jugul nag dina gën a ëpp ay loxo. Waaw, maa ngi jéglu bu baax ci kàddu yi, xaw na doy waar.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Donc le problème ne se situe pas uniquement, comme nu ma ko waxee sànq, ci établissement yi, mais aussi ci médias yi tamit am nañ ci part de responsabilité. Comme que yéen a ngi veiller à ce que mu bañ a gën a doy waar, parce que fu mu ne nii auditeurs yi ñoom dañuy inquiété wu ba nga xam ne à tel point que ils se disent que bon, c'est fini, que y a plus de solution. Mais est-ce que yéen am na benn solution boo xam ne mun ngeen ko proposer ba nga xam ne nit yi léegi mu déviance boobu am, mu gars yi mun a ñu mun a def ba delloosiwaat leen ci raay bi daal?
Waaw, moo tax sànq ma wax ni il faut que ñu toogaat, borom xam-xam yi toogaat jàngaat, ndax bu njëkk lu ñaaw daanu ko gis, amoo woon occasion gis lu ñaaw parce que télévision ak médias yi amu demewuñu woon ni mu demee léegi. Mais léegi daf lay agressé ba ci sa biir néeg, wax naa ko léegi, daf lay agressé ba ci sa biir salon. Da ngay toog sa ay doom di seetaan film sax, léeg-léeg mu am scène yoo xamante ni daf lay agressé yow sa bopp. Kon il faut que aussi ñu amaat beneen façon taxawaay, ndax parent d'élève bi nga xamante ni wala parent bi nga xamante ni mi ngi am kersa ngir mën a waxtaan ak doomam ci wàllu woowu, du tee doomam mi ngi gis mbir mi. Su ko bàyyee mën na am mu indi ay jafe-jafe. Kon parent boobu day am responsabilité d'abord, léegi mu jël ay jumtuwaayam ngir mën a orienter doomam ci li nga xamante moom ay valeur am, wan ko ni ko kat lii ngay gis nii baaxul, wala boog lii nga xamante ni mën nga koo gisee feneen ci sama à mon insu baaxul, jox ko yoon bu baax bi. Kooku éducation ci biir famille bi d'abord lay commencer. Su fekkee ne mënoo ko ndax kersa, ndax léeg-léeg mu am ay jafe-jafe, góor du mën a wax ak doomam ni mu war ni mu, en tout cas ci anam boo xamante ni ndax kersa bu mu am ci suñu société ni ñu tëggee. Il faut que état bi wala boog xam boroom xam-xam yi xool naka la ñuy mën a fexe ba ci éducation yi, enseignement yi ñuy joxe ci biir école yi, ñu fexe ba non pas dans le but di wax ni que lii kat dañ leen jox, dañ leen libéré ngir ngeen mën a def lu leen neex, mais ñu wax leen ni kat yoon bii ñee jël baaxul, yoon bi nga xamante ni moom lañu suñu diine tegal, muy nga moytu loolu nga xamante ni mooy li ñu tudde léegi, en tout cas jaxasoo bi nga xam ne moom la ñuy jaxasoo entre góor ak jigéen. Boo demee tey ci école yi, léeg-léeg nga gis ci ay scènes yoo xamante ne ay yoo xam ne dañu la koy dégg wala ñu la koy rapporter. Xalaatoo ni waroon naa mën a am ci école. Ñun suñu école ba ñuy jàng, xam nga am na loo xam ne kenn sañu ko woon def ci biir école. Léegi ngay dégg xale yi def yenn scènes yi. Loolu c'est parce que ci biir école bi sax dañ leen a permettre yenn ñaawteef yi. Donc il faut ñu xoolaat ci suñu enseignement ñun naka la ñuy mën a dugalee l'enseignement moral, parce que dootul nekk enseignement sexuel wala enseignement à l'orientation, déedéet. Day nekk enseignement moral, ñu wax kat jàngal xale bi lan mooy lu baax ak lan mooy lu bon, ba pare nag di ko ñaax ci lu baax. Loolu mooy indi xale bi bu nga demee ba war a nekk ci situation ba dafa, parce que aussi day màgg, dafa war a tànn. Bu tànnee, bu demee bay muskàllaf di tànn, dina xam ni kat même bu defee lu bon it xam na ni lii lu bon la, ba pare du ko sañ a fësal, ndax nit nit la, nit mën na def ñaawteef, waaye li gën a bon ci nit ki mooy mu def ñaawteef ba pare Sañ koo wane, sañ koo wax.
sañ koo def, sañ koo wane.
Te loolu ngay gis ci réew mi léegi. Da ngay gis koo xamante ni day def ñaawteef ba pare sañ koo wane, sañ koo wax. Te loolu mooy tax muy dem ba banaliser wu ci société bi. Kon war nañu mën a jàngalaatal suñuy doom ba nga xamante ni Orientation morale ba ñu leen di jox day même bu defee lu ñaaw sax, dina ne kat yeddaat boppam, wala bu wéetee ci conscience am mu yedd ne man kat ndekete lii ma def baaxul. Waaye bu fekkee ne dañ koy def ni ñëpp dañ koy def rek kon baax na, day lii dal tubaab moo leen moo ñu dal, dem ba nga xamante ñoom seen bopp tey nekk nañ situation wax mënutuñoo delluwaat gannaaw. Tey li may wax toujours ne crise spirituelle moo am Occident. Crise spirituelle boobu la moo leen ko indil mooy banaliser jëf ju ñaaw. Ay banaliser ay ñaawte ba pare di ko fësal. Ñun war nañu am nañu chance ba am na loo xamante ni donte am na ay rëcc-rëcc yu fi am, mais am na loo xamante ni tey kenn ñaanul Yàlla en tout cas ñu la xamal la ko. Am na loo xamante ni bu ko nit defee ñaanul Yàlla ñu xamal la ko, alors que tubaab bi tey da nga gis ñaar ñoo xamante ni ñu ngi dëkk te am sëyuñu. Loolu li ñuy wax concubinage lu banal la léegi.
Lu banal la.
Ñoom dañ ko banaliser. Tey jii Yàlla may nañ tey même nit ci ko doon def fii Sénégal tamit di nga xam tuuti kersa pour def ko. Donc il faut que nit ñi nga xamante ni dañuy am ay orientation déviante, ñooñu conscient ni que loolu ñuy def kat mënul nekk règle ci suñu société, mënul nekk loo xam dañ ko war a banaliser suñu société. Bu ko defee xale yi ñëw ci gannaaw, ku ci gis di nga am kersa, maanaam le mot kersa la, di nga am kersa ngir poser yenn actes yi, ba loolu dina mën a wàññeeku progressivement suñu société. Te loolu suñ ko mën a jaarale mooy wax naa ko sànq, mooy ci enseignement bi. Il faut que dans l'enseignement moral, bu njëkk dañ daan def enseignement civique, ba léegi sax am na éducation civique et morale, mais ci éducation civique et morale boobu ñu dugal ci les préceptes de l'islam. Man je pense que tey war nañoo mën a jël li nga xamante ni wax naa ko sànq, au lieu que ngay wax xale bi ne ko boo bëggul am doom da ngay wuti les moyens de préservatif yi nga xamante moom mooy Les contraceptifs yi nga xam moom la ñu am.
Contraceptif.
Nga ne ko boo bëggul am doom da ngay muñ. Boo bëggul am doom, boo mënul a muñ nga woor, et cetera. C'est-à-dire que am na ay taxawaay yoo xamante ni diine indi na ko, ay moyens yoo xam ne diine indi na ko, ba boo ko ñaaxee ci boppu xale bi mën na ne kat man su ma demee ba war a toll ci lii, am naa moyen boo xam ne su ma ko defee du ma egg ci ñaawteef boobu. Mais soo ko boo ko yombalee ne ko waaw comme affaire bi léegi banal na, lu la neex def, ah day dem ca nañ ko waxee ñu ko ko gis ci tubaab bi mu roy loolu.
Et en plus aussi il faudrait que ma yokk ci ne que bon, comme la responsabilité ñëpp ko partagé et aussi bon, waa ji woote dana wax affaire média yi et tout ça, mais on a remarqué que aussi maintenant les familles, da ngay dem ci benn kër, ñëpp am seen télé, c'est-à-dire xale yi dañu am seen télé, parents yi dañu am seen télé, tu vois. Donc on n'a plus le moyen de contrôler. Et puis aussi da ngay gis xale bu tuuti boo xam ne peut-être 7 ans la am, 8 ans, nga jox ko smartphone. Donc wala boo ko joxul smartphone yaa téléphone, yaa ngi ko jox tablette. Donc mën na am accès à l'internet et tout cela, et il y a pas un moyen de contrôle. Est-ce que du ñu jéem a xalaataat nu ñuy valeurs yi, est-ce que dellu si waruwaat dellusiwaat ñu ñaaxaat xale yi ci valeur? Parce que aussi même les occidentaux, ils ont ce problème là. Ñoom am na ci ñoo xam ne dañuy kaas ne que vraiment xale yi perte nañu seen valeur, parce que ñoom sax dañu am ce problème là, ce problème pour éduquer seen i doom, parce que fu mu nekk nii état yi ou bien yenn organismes yi ou bien yenn, comme ni ñu koy waxee rek, ñooy nekk di dévier les enfants, dévier la population. Et à quel but, on ne sait pas. Peut-être que am na lu ñu ci jublu, mais aussi tamit il faudrait que ñun ñu conscient de cela et puis di gën a mën a sensibiliser nit yi. Comme man ni ma ko waxee, man je suis quelqu'un boo xam ne je suis très strict. Mes enfants, ma fille aînée a eu son premier téléphone quand elle a eu sa licence. Licence laa wax de, te licence xam nga ban at la, ñaata at ngay am, ci la am premier téléphone. Te ñëpp bare wax nañu ma ne non, mais bu mu amee licence am ci laa ko jox téléphone. Xam nga kooku am na maturité boo xam ne xam na ñaax nga ci dès le départ, wax ko yan danger moo ci am et tout cela. Te mag la léegi, donc dina mën a def attention et tout cela. Donc il faudrait que aussi parents yi jël seen responsabilité, parce que léegi dafa mel ni xale yi ñoo ñu jiital au lieu que ñu jiital xale yi, mais xale yi ñoo ñu jiital. Bon, ba seen dañuy topp seen bànneex ba après ñu lor ñu lool la.
Aziz, est-ce que tamit du aussi que dañoo jël rôle yi nga xamante ne à la base moo ŋànkoon éducation, ñu dindi ko? Parce que quand on parle d'égalité d'hommes et de femmes, foofu la je pense que le mbir mi commencé di fausser boo seetee tuuti.
Parce que à la base éducation dafa émeindre lu dafa jàppoon lu bëri ci ndey ji nga xamante ne moom mooy nekk ci biir kër di éduquer ay doomam. Léegi boo gisee ne que yaay bu xëyee dem, papa bu xëyee dem, ñoom ñaar ñëpp war a wuti ji dara, est-ce que loolu bokkul ci tamit? Après léegi forcément xale bi foog nga wutal occupation, mooy nga koy jox ay smartphone ak i tablette yi ñoomin seen. Loolu tam est-ce que bokkul ci li indi tey li faussé donne éducation en général?
Aziz dafa wax lu am solo léegi, mooy valeurs yi nga xamante ni moom la ñu war a transmettre suñu ay doom. Wax nga ko, bu njëkk balaa nga daan génn ci kër gi sax dem école, valeurs yu bari inculqué woon nañ la ko. Ba sax bu ñu demaan école yi, dañ daan xàmmee ñi ñuy yar bu baax seen kër ak ñi ñuy yarul seen baax seen kër. Prof, maître yi en tout cas daan nañ ko seetlu. Première source d'éducation boobu buy am ci xale bi, normalement famille bi la, au sein de la famille. Mais avec la déstructuration de la famille, les familles monoparentales, ñi nga xamante ni famille boo xam benn nit moo ci nekk, ak divorce yu bari yi, yenn famille yi nga xamante ni seen loxo jotul seen gannaaw, ñu war a xëy suba ku nekk dem wuti, yooyu moo indi ay jafe-jafe ci biir famille yi, ba day jox temps xale bi mu mën a xooli leneen.
Jàngee feneen.
Jàngee feneen. Li ñu ko daan wax bu njëkk, bàjjen yi daan nekk ci biir kër yi amatul, maam yi daan nekk ci biir kër gi, dañ naan sa maam da daan yàq xale ndax doom, waaye am na lu mu ko daan dugal Ci boppam.
ci boppam.
Ba ci en terme de valeur, xale bi dina am lu bari loo xamante ne dina ko am, ay armes yoo xamante ne bala muy affronter société bi dina ko am. Léegi nag problème bi am mooy amuñu ay substitut, amuñu ay ñu lu ñu remplacer yooyu nga xamante ne ay jaaruwaay la woon. Te loolu su amee, société bu mu am, état mooy ñëw nekk mooy ñëw substitué wu ci loolu. Mais loolu day fekk mu nekk état boo xamante ni tamit il est conscient na ci rôle am bi nga xamante moom la war a am ci wàllu éducation. Am na loo xamante ni c'est vrai, àdduna day dox, bu doxee nit ñi dañu war a ànd ak moom ci seeni façon, mais aussi boroom xam-xam yi ñi nga xamante ni ñoom ñooy xalaat ngir wàllu éducation war nañu mën a jàppale état bi, gunge état bi, état bi tamit nangu ko. Ndax maa ngi koy wax rek toujours, ñun suñu manuel bi nga xamante ne ñu ngi ciy liggéey depuis 2 ans, pour rencontrer ministre de l'éducation nationale rek, ça nous a pris quasiment 2 ans. Ba pour dire que parfois ñoom
Te boo moytul conférence bee ne ñu def seen atelier boobu noonu, en même pas une semaine, d'accord, accepté nañ leen ko.
Ñun ñoo jël suñu xaalisu bopp.
Doy na waar.
Laajuñu ci kenn. Ñoo jël suñu xaalis bopp organiser ay atelier, woo ci ay techniciens du ministère de l'éducation nationale ngir ñu jàppale ñu ci liggéey boobu ci wàllu méthodologie. Ñu wut ay borom xam-xam, ku nekk ci këru diine ba nga bokk, nga indi sa ay yi nga xamante moom la sa ay mag bind ci wàllu valeur yooyu, ñu boole ko ngir mën ko tëgg pour mu def ko benn manuel. Mais pour que il faut nag une volonté politique de l'État pour que mu mën ko jël dugal ko ci. Ñun li ñu mën rek mooy proposer.
Xam nga ñëpp ngi naan xale yi lu tax duñ leen jàngal histoire u Cheikh Ahmadou Bamba, duñ leen jàngal. Ah, am na ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko déjà. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si, naa def waay.
Ñu ngi lay ziar, alhamdulilah.
93.2, di ziar sunu grand boobu.
Kii mooy l'homme Barka Diop de Louga.
Ah.
Mais Booy léegi waa Bambilor la.
moo baax. Borom.
Ñu ngi lay ziar, Barka.
Waaw, bismillah.
Mais ñu ngi leen di sant bu wér. Vraiment Sud FM moom kenn mënu koo fay, moom ñu ngi fépp. Mais grand.
Waaw.
Njàng mi, man dama defe ne ñii danoo yéex a jóg. Waaw, wala bu wax tamit xëy na côté élève Dakar yi la ñuy wax quoi. Te ñoom ñu ngi xool tenue yi ñuy sol élèves yi sur tous les collèges, sur tous les écoles. Uniforme yi, ndax ñoom ñu ngi koy xool ba pare kooku toog foofu noonu di saytu diine bi. Déjà ñuy sol takk na seen yaram takk goo xamante ni buñ leen ko joxee sax xale yi dañ koy wàññiwaat. Di ko def ba muy takk seen yaram yi. Tenue ci élève ak xale yi ni ñu précoce déjà. Tey bu dee élève Dakar yépp ñoom tubéy la ñuy sol. Mais demal lu mel ne Diourbel wala région yi. Type marinière. Kon dafa am wax joo xam ne toujours buñ koy wax day mel ne waa Dakar la concerné. Mais xale yi defe naa ne ñoom sexe yi xaw ma ni ñu koy tuddee jàng nañ ko ba pare.
Jàng nañ ko ba pare.
Waaw, mokkal nañ, ñu ngi répété nag.
D'accord.
Franchement, je vraiment désolé, mais ñun suñuy élèves Sénégal yi vraiment répétition lañ nekk ci lii ñuy wax nii.
Yéen waa Dakar bi fu suuf daal.
Waaw, waa Dakar moom, wax dëgg Yàlla, li am foofu amul ci région yi.
D'accord.
Franchement parler,
Mais région yi seen marinière yooyu tenue la, tenue lay doon. Wala da nga.
Loolu soxna yi sax dañ koy demee marché. Tey ji jigéen ñi Dakar da ngay xool li ñuy demee marché, mais région yi dañuy toujours am na koo xam ne da ngi jomm mu romb la. Fii nag kenn xamul kenn.
Dëgg la.
Kenn xamul kenn Dakar sax dajale, mais da région yi man bu doomu diw la ñuy wax li mu sol.
Dëgg la.
Mhm.
Mais fii am na élèves yoo xam ne sax dañuy woddu def ci saak génn après def non n'importe quoi.
Dëgg la.
Léegi tenue de correct yooyu xale yi sol di romb góor ñi. Te tey ku sol masque ñu ni la tax xale yi ba ci xale yu góor yi sax ci daaw yeeg élève buy manqué fent karawam ñu koy bàyyi muy Dakar. Doy na waar ci fi nekk kenn mënu ko wax Aziz.
Sore na, sore na, réseau baa ngay daw ndeysaan, mais intervention bi am na solo trop.
Jërëjëf, jërëjëf Barka, réseau baa ngi daw. Waaw. Dëgg la, dëgg la. Ah, c'est vrai que il a raison, ah, établissement yi dañuy distribuer ay tenues, mais xale yi après dañuy dem retailler ko pour que mu doon ay slim wala mu serré seen waaw.
Sëñ bi, looy wax si loolu? C'est vrai, dañ koy wàññi, mais c'est vrai. Jupe yi ñu daan def, man je me rappelle xale yi dañ daan def jupe au départ, mais dañuy jupe yi trois quarts la doon def, ñu dagg ko ba mu nekk su si cuisse yi pour ñu mun a sentir un peu.
Dëgg ko. C'est vrai.
Li ñu wax nag dëgg la, éducation sexuelle bi mat na sëkk instant bii nii.
C'est vrai. Ouais, c'est vrai que lu ci kii bëri na trop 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 trop.
Ah, influence yi bëri na trop. Trop.
Waaw, c'est vrai que li mu wax am na solo trop.
Man waxu c'est pas trop, est-ce que c'est pas trop tard bi waa ji waxoon sànq, man loolu noonu dafa des sama xel encore ba léegi nii. Il a pas tout à fait tort, hein, que est-ce que c'est pas trop tard sax, parce que Aziz, li nga wax sànq mooy dëgg quoi, c'est-à-dire gars yi bu ñu bëggee def benn 100 la ñuy defandoo, léegi benn bu ci rëcc rek ñu commencé ko genre déjà duggoon na, donc est-ce que finalement c'est pas trop tard, sëñ bi?
Doy na quoi. C'est une suite quoi.
Waaw, xam nga, comme ni tubaab yi wax naa, il n'est jamais trop tard pour bien faire.
Bah, on l'espère.
Ñun dañu am, comme ni ma ko waxee léegi nii, ñaari système d'enseignement yoo xamante ni bii mooy système enseignement traditionnel bi nga xamante ni mooy daara yi, kenn état toppatoowu ko, ñoom ñooy valeurs ya fa amoon yu bari ña nga fa ba léegi.
Mhm.
Boo demee ci suñu dëkk àll yi ba léegi moo fa nekk. Mu am système éducatif boo xamante ni nag dañ koy aar, di ko jox, wut fay ay maître, fay ay professeur, jox leen ay jumtuwaay yoo xamante ni nit ñi fa la ñuy yóbbu seeni doom, ñu leen ba pare kenn du fay. Ñu ne bii dafa am ay valeur, amul ay moyens, kii mi ngi perdre ay valeur am te moom lañ jox moyens yëpp. Ñun ci benn ci suñu xeex ci biir cadre bi lan la? Mooy ñu boole ñaari système éducatif yooyu, valeurs yi nga xamante ni ñi ngi fii boole ko ak moyens yi nga xam ne ñi ngi fële, ñu boole leen def leen benn système éducatif, ndax bëgguñu former ñaari type de sénégalais. Wax naa ko sànq. Benn type de sénégalais moo am, sinon luy mujj am confrontation mooy am entre ñaari type de sénégalais yooyu. Kii dañ ko boddi ci société bi, mu fexe ba am lu mu am, taxawal li mu taxawal, am ay valeur am yu wóor. Kële dañ ko entretenir ba fi mu am, waaye nag amatul benn valeur. Bu ñëwee tey day am confrontation ak kële. Te loolu mooy gis tey, moom ngay gis tey souvent ñi wooye, même boo demee ci wàllu économie, entre le secteur informel ak le secteur formel. Boo demee ci wàllu njàng mi, intellectuel yi, da ngay gis ñu naan les intellectuels arabophones ak les intellectuels francophones. Donc ñaari système yoo xamante ni toujours day nekk bay am confrontation lay indi. Donc tey fa ma wax ni que c'est pas trop tard, état war na mën a taxawaat jàngat nan la ñu mën a def ngir boole ñaari façon yoon yooyu mu nekk benn trajectoire, ndax benn trajectoire la ñu mën a jaar ñun pour yóbbu suñu réew fi ñu ko mën a yóbbu. C'est pas trop tard parce que am na loo xamante ni d'abord wax naa ko sànq, famille yi war nañ leen waxaat lan mooy seen ay responsabilité balaa xale bi di dem école, ndax tey xale biy génn li nga ko wax sànq.
Sëñ bi, ñu jël ki nekk ci ligne bi rapidement. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, aleykum salaam, ñu ngi lay ziar.
Soxna si, ñoo ngi ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Waaw, man maa ngi woote Dakar, ma bëggoon a leb tur bi.
Ay ca bismillah.
Voilà, man vraiment seen émission bi am na solo lool.
Mhm.
Mais dafa am loo xamante ni, allo?
Waaw, ñu ngi lay déglu bu baax.
Waaw, daf ci am loo xamante ni yaakaar naa ni l'État est complice.
Mhm. Mhm.
Ndax gis nga ñi nga xamante ni ñoo bëgg a lawal éducation sexuelle fii ci biir dëkk bi, ñoom yàkkamtuwuñ ci dara.
Mhm.
Tous les moyens sont bons pour que Ñu mën a pervertir xale yi ndànk-ndànk, jaral na leen jël des années. Ndax dama seetlu soo demee ci arrêt bus yi ak arrêt tata yi, mais dañuy gis ay panneaux yi publicité ay préservatif.
Tout à fait.
Waa préservatif naka lañ koy publicité ci mbedd? Tey sa doom bi nga xamante ni 8 ans la am, soo ñëwee ba foofu mun la papa lii lan la, loo koy wax?
Dëgg la.
Xam nga yooyu ce sont des actes yoo xamante ni nit ñi dañ koy xeeb, mais luy raam ca ñag ba lay dem. Ndax yu mel noonu fi nekk nii moo bari ci dëkk bi. Am na benn baay waay bu ko wax sànq, lu demee ni ki télé yeeg téléfilm yi. Ndax dañoo ni mbir soo bañee xale yi jublu ci jarul sax nga koy fësal wala nga koy junj. Man am na jamono may seetaan télé ñuy wane benn t-shirt bu ñu bind benn A, ñaari A, benn A bi ñu def ci point, ñu naan lii maanaam góor jigéen yi, t-shirt góor jigéen yi la. Man yàlla xam na ni t-shirt boobu amoon naa ci, mais musuma xam ni A bi loolu lay signifié. Waaye bañ ma ko waxee, heure bu ma ko xoolee rek sama xel ci loolu lay dem. Te yu mel noonu moo bari ci dëkk bi, maanaam dañuy wax yoo xamante ni mujj gi xale yi dañuy dem gëstu ji loolu lan la, te gëstu boobu maanaam moo leen yóbbu musiba ëllëg. Waaw, loolu moom war nañ cee bàyyi xel bu baax, vraiment di leen ndokkeel, vraiment di kontaan également ci émission bi. Dama xaw a jàpp ni dama doon nekk ci péage bi, ma ni xaar ma droité woote.
Ñu ngi lay remercier bu baax. Wallaay wallaay.
Su ko defee waaw, kontaan naa bu baax ci émission bi.
Ñu ngi lay remercier bu baax.
Mais man leen laa bëggoon waaw sëñ, am na dama bëggoon rek benn point après nga tontu ji nga continuer sa développement, moo di seen manuel boobu ngeen di wax, est-ce que doo leen insister pour que ñu dugal ko ci système éducatif fii ci Sénégal? Lu tax? Parce que ñun temps yu ñu doon nekk jàng primaire dafa amoon, dañu amoon cours arabe. Man école Point laa jàngee, te imam Dieng bu jàkku Grand Dakar El Mansour moo ñu doon jàngal.
Grand Dakar.
Donc temps yooyu dafa amoon cours arabe. Et dañ ci doon jàng alxuraan, dañ ci doon jàng lépp. Donc pourquoi pas manuel boobu tax état bi mënu ko jël appliquer ko ci? Parce que am na ay école catholique yoo xam ne dañu am programme nu ñu koy woowee sax, catéchisme. Donc mais ñu jël ñaari boole ko. Koo xam ne jullit la nga bëgg a dem ci programme bi, nga dem ci programme bi, ñu jël ay heures yoo xam ne ñu xam ne dañ def catéchisme, ñu ñaax leen ci loolu.
Waaw, xam nga ñun li ñu lor, dama koy faral di wax, mooy suñu laïcité bi nga xamante ne amul, damay wax toujours ne amul bopp amul génn, ndax boo demee laïcité France am na bopp, laïcité États-Unis am na genn, waaye ñun suñu bos amul bopp amul genn, ndax xamuñu en fait ci ban modèle lañ ko jëlee. Ndax boo demee tey fu mel ni États-Unis, du négation wu religion, maanaam kenn terewul nit ki mu def religion am ci anam bu mu ko bëggee. À la limite diine sax day dugg ba nit ku ne la nga gëm ci sa diine moom ngay appliquer ca fa ci état ak fa mu la fekk. Boo demee ci France, ñoom dañoo xaw a seen laïcité dafa am lu ci pervertiru tey, ndax seen histoire moo leen ko imposé woon sax laay mën a wax seen laïcité. Ndax diggante église ak comme état ak le clergé ak ci révolution ci la ñu tàggale ñaari yooyu. Mais ñun ci suñu histoire amul lenn lu ñu mënoon a tax ñu tàggale suñuy état ak suñu diine. Amul, man gisuma ko ci bokk. Dañ ko ciy dugal bees ba loolu nag di law ci société bi ba indi ba dugal ko suñu biir enseignement. Ñu ne kat ah li ma doon wax sànq ci enseignement bi nga xamante ne moom la état ŋànk ne enseignement laïque lay doon, maanaam enseignement boo xamante ni kenn du ci dugalaale diine. Ma yaakaar ni man boog ba jàpp ni man njuumte la ci suñu état. Te tey ñun loolu moom la ñuy xeex. Boo gisee lii ñu wax ni manuel bi, peut-être sax ma génn benn secret, ndax du secret sax, waaye yoon la woon, méthode démarche la rek ngir mën a dugal pas sax enseignement religieux en tant que tel, mais valeurs yi nga xam ne moom la ci mooy suñu ay valeurs intrinsèques, ñu dugal ko ci suñu biir enseignement. Mën na nekk sax loo xamante ni ci wàllu, parce que boo wax naa ko sax ci suñu manuel bi dañ ci on parle de dialogue islamique islamo-chrétien ci biir. Donc yooyu yëpp ay façon la yoo xam ne dañu bëgg ne valeurs yi nga xamante mooy suñu valeur intrinsèque ñu dugal ko suñu système d'enseignement. Loolu benn jéego lañ ci bëggoon dox. Bu ko defee mu nekk nag benn bunt Boo xamante ne dina tax lépp luy ay enseignement yoo ay valeur, waxuma sax ñu jàngale alxuraan ci boppam ci biir école bi, ndax loolu peut-être day indi beneen, ku nekk mën na ni man waaw, man gëmuma alxuraan, kon kenn du ko jàng. Waxuma alxuraan en tant que tel, mais valeurs yi nga xam ne moom la alxuraan am, valeurs yi nga xam moom la christianisme am, valeurs yi nga xamante ne moom la suñu ay tradition am, mais ñu fexe ba dugal ko ci biir école yi. Loolu la ñuy mooy suñu ay combat. Man en tant que jullit damay bëgg samay doom, li nga xamante ne moom mooy cëslaayam ci diine, mais mu jàng ko ci fa nga xam ne moom lañ ko war a jàngale, gannaaw li muy xam ci biir kër gi. Mu jàng ko ci école bi. Su fekkee ni catholique la, bëgg naa la nga xam mooy sama cëslaay ci wàllu diine, sama doom bu demee ci école ba. Et loolu damay wax ni que école catholique yi ñoom réussir nañ loolu, ndax fexe nañu ba seeni ay doom di jàng catéchisme ci biir école bi.
Système éducatif bi.
Boo demee ci école arabe yi nga xamante, école franco arabe yi nga xamante ni yenn association islamique ñu ngi koy créer, fexe nañu ba seeni doom di jàng diine ci seeni école. Mais enseignement bi nga xam ne mooy enseignement laïque ba tey moo nanguwul loolu, alors que amul ñaari sénégalais. Sénégalais bi am mooy sénégalais bi nga xamante ni d'abord cëslaayam bu njëkk mooy diine. Ñun ñëpp on est d'abord musulman avant d'être sénégalais, on est d'abord tidjane avant d'être sénégalais, on est d'abord mouride avant d'être sénégalais. Alors il faut que ñu xool ku ci nekk cëslaay boobu d'abord naka lañ koy mën a tëggee ba fa ñuy daje nag en tant que sénégalais, ku nekk ñëw ak sa ay valeur, ñu ànd liggéey réew mi, liggéey ko ci anam boo xam moom lay gën a rafete. Man loolu mooy tey suñu combat ñun en tant que cadre unitaire, te loolu moo war a nekk combat wu mbooleem koo xamante ni day yëngatu ci wàllu société civile, mbooleem koo xam ne day yëngatu ci wàllu politique, ngir ñu mën a am réew moo xamante ni réew mu harmonieux lay nekk ci wàllu nekki sénégalais yi.
Ñu jël dernier auditeur. Allo.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam madame.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah tubaarkàlla.
Yëkkatil baat bi tuuti rek sëñ bi.
Waaw, alhamdulilah tubaarkàlla.
Waaw kay, bismillah.
Jërëjëf.
Waa, ñu ngi lay déglu.
Waaw, dama jàpp ne dafa am lu société sénégalaise bi togg ba mu ñor. Tey jii ñu soog a tëgg ci dënd bi.
Sëñ bi, boo mënoon yëkkati baat bi, kàddu bi tuuti rek nga baal ñu.
Ma ne ñi ëpp ñu ko togg, xaaral ma jël fii, ñi ëpp ñu ko togg c'est les intellectuels. Togg bi mooy lan? Mooy bu njëkk école bii ñuy wax école laïque dafa daan jàngale moral lundi ak mercredi, lundi ak vendredi, jàngale éducation sanitaire mardi ak samedi, jàngale éducation physique. Alors damay tëb yépp sax mu gaaw. À partir de 68, débat wu liberté génn en Europe, en particulier en France, entre Albert Camus ak Jean-Paul Sartre. Mooy complexe bu ñu dugal ci Sénégalais yi, aussi bien ci enseignement ci kër yi ak ci éducation religieuse boobu ñuy wax nag. Éducation religieuse daal di génne jàngu, ab jàngu nga xam ne tey toog gapparu, indi daara, moo jëm ci daara moderne yi. Daara def franco arabe bali nekkoon alxuraan. Ñu indi débat wu confrérie yi dugal ci nit ñi, ñu gëm leen nit ñi ne waroo leen a gëm confrérie yi. Tey arabisants yi wax ñoo fi dugal débat boobu. C'est les gens qui sont formés au Soudan, en Égypte, en Algérie, nga xam ne c'était des pays révolutionnaires pro-soviétiques. Donc toujours day rejoindre débat est-ouest bi, dellu ci fondamentaux wu ñu continuer noonu. Ñu ñëw ci école bi, ñu indi ay curricula yu bees comme ni léegi bu fekkee boobu terme la, daal di ne léegi non, xale bi dafay am indépendance ci école bi, la cravache dañ koy génne. Bi ñu génnee la cravache, ñu génn ay col, parce que fàtte ne tubaab bi fi nekkoon dafa defoon ay école unisexe, école de garçons, école de filles. Ba ci lycée yi, école dafa amoon lycée de garçons ak lycée de filles. Boo ñëwee Blaise Diagne, boo ñëwee Dakar, lycée Kennedy moo doon lycée jigéen. Blaise Diagne lycée garçon la woon, collège d'orientation. Boo demee Saint-Louis, la même chose moo fa amoon. Moo am un lycée mixte pour les élites. Ñu créer école pour franco-arabe yi.
Ñuy def secondaire. Ñu ñëw ci biir famille yi. Daal dina léegi bàjjen amatul, nijaay amatul, daal di commencé tonton ak tata. Génn famille yi, génn vacances, dem vacances. Parce que ci famille bi daf daan am benn mère boo xam ne moo mën a yar. Généralement sax yàlla bal, mais daawul am doom. Kooku mooy yar ñëpp. Di nga dem ba màgg. Ñu ñëw indi aussi xëccoo polygamie. Daal di génn Kër Noflaay, les émissions téléphoniques yi RTS daan def. Tonton Marc daan ko def le matin, le soir, ñu daan ko def en wolof. Génn Pencum Sénégal, génn jeux yooyu, dugal yeneen jeux. Et ça, c'est les intellectuels francophones et francophiles et arabes. Dañ ko nangu. Ñoom génn complètement ci diaboliser sëriñu diine ne kenn waratul yóbbu sa doom di daara.
Tout à fait.
Les conséquences aujourd'hui mooy li ku nekk jël benn arabisant muy jàngal sa doom ci sa kër. Effectivement mu mokkal alxuraan, mais amul éducation amul sociabilisation.
Dëgg la.
Ñu dellu si nag, ñëw nag jël école arabe bi, jël école française bi, diaboliser ko. Parce que imam yi fi nekk yépp léegi tey, génération imam yii ci kaw am 50 ans, 60 ans, ñoom ñëpp dañ jàng français, jàng arabe, jàng alxuraan. Ñu ne ñu non, ñi jàng arabe ñoo war a nekk ay imam. Maintenant cité nouvelle yi ñëw. Cité nouvelle yi ñu commencé léegi kenn ku nekk yem sa kër, ñuy concurrencé. Yow boo yore oto sa du yóbbaale sa doomu voisin. Léegi nag ñuy wax mes enfants, mais kenn dootul wax gune yi. Samay doom la ñuy wax. Bu xale yi fo nga rocc sa doom teg fële. Léegi jël rajo yi ak télévision yi ne naa dugal ci ay programme divertissement yoo xam ne loolu du suñuy jeu. Alors loolu nag conséquences yooyu moo topp société sénégalaise ci benn génération. Ngeen baal ma, mais Abdou Diouf ba muy wax jeunesse malsaine, l'interprétation politique moo indi woon affaire boobu.
Tout à fait.
Mais suñu defoon l'interprétation anthropologique, socio-anthropologique, tey jii duñ nekk fii. Ñu dem nag liberté bi ñu daal di ko récupérer ci mbedd mi. Léegi kenn sañatu la yor sa biir kër. Ñu commencé nag diaboliser kër yi, mu def fa maam yi. Ñu commencé indi inceste. Mais c'est des accidents de l'histoire yu mas a am de tout temps. Affaire góor jigéen ñi ñoo LGBT yi, c'est des accidents de l'histoire yu mas a am dans le temps, mais pas à ce niveau et de la même manière. Ñu commencé ay femmes yu dugal ci nag la justice. Ay dames jóg ne ñoom ñooy les femmes juristes. Mais ñi ci ëpp c'est des vieilles célibataires, na may nag ma baal nag ci émission bi. Daal di jël affaire wala c'est des monogames. Finalement seen jëkkër yi nekk ay monogame, mais à 50 ans, 40 ans da ngay commencé daal di delluwaat te lañ la yare woon. Le subconscient dellu si nga takk ñaareel. Famille yooyu commencé éclater. Ñu dem ba ci biir nag ñu ne léegi jigéen ji sax ci boppam day man boppam. Parce que bu njëkk ñun suñu yaay yëpp dañ doon liggéey. Man sama yaay baane baane jën la woon, jën.
Waaw.
Mais ci ndigalu sama baay la nekkoon. Man maa ngi dëkk Saare Géej, ñu dañ daan dem Ndar ak jaay yi suuf am. Mais ci ndigalu seen woo jëkkër lañ nekkoon. Ñu daaw ne jabar ji nag léegi dañuy utal compte, yow nga libre. Mais benn jigéen ñëwuloon dem màkk te sa jëkkër demul màkk. Alors ñu daal di indi di formation boobu, daal di former xaj jigéen ñi, dafa leen ay natt, ay xaw ma leen. Léegi génn natt yi nga xam ne maire bi ci koñ bi moo ko doon yor, nekk noonu da ngay dem def prêt, indi microfinance. Mais soo lebee banque da nga koy nëbb. Soo amul loo fay da ngay dugg ci leneen. Ainsi de suite, mën nañ ko topp dans chaque secteur d'activité. Sandaga ay jigéen ñoo fa doon jaay, ay góor nekkuñu fa woon. Parce que jigéen boo daan jaay légume, góor ñi dañ ci daawuñu ko indi sax. Ñu fexe ba jigéen góor ñi jaay ak di jaxasoo jigéen ñi. Góor ñi ñoo ëpp doole, ñu génn jigéen ñi ci njaay mi.
Wallaay.
Les petits marchés ñu ne non, yooyu baaxul, c'est pas hygiénique. Émission télé yi ñu changé ko. Bi nga xam ne ay mag ñu am maturité ñoo ko defoon, ay ki ci mujj mooy Njaay loo Njaay, ñu génn leen ci télé yi, dugal fa ay gune yoo xam ne amuñu expérience. Seen xalaat la ñuy waxe, la ñuy sol sax ci boppam. Man sama jabar loolu bëgg a sol. Ku ci xëy loo sol doo ko solaat. Alors ñu yàq sama kër, sama jabar taxaw exigé ma.
Dëgg la.
Et personne, non, personne ne réagit.
Wallaahi.
Kenn deful attention ci affaire boobu.
C'est vrai.
Wallaahi dëgg nga wax de.
C'est vrai.
Bu wér nga wax.
Alors ñu bàyyi léegi. Ñu ne sànni beer ak sabar baaxul. Te Te sabar góor góor daaw fa dem. Dafa am ñetti sabar. Dafa am sabar boo xam ne góor rek moo koy seet, góor da koy seetaan, fa lay ute jabar. Ñu tudde ko yaaye ma yónni. Am sabar boo xam ne jigéen rek moo fay dem, góor bu fa dem góor jigéen ñi. Buñ koy defee sax góor du fa jaar. Yooyu ñoom am na maire bu nekk ci koñ ci lañ leen daan yare. Di leen jàngalaale. Booy fecc ñu ne la noonu nii nga war a nangam na loolu jigéen ñi rek ñoo koy fekkee. Am sabar yoo xam ne nag góor ak jigéen ñoo koy bokk, comme ni ma ko waxee woon sànq. Loolu nag boñ ko ñu dindi ko aussi. Daal di teg kii mbalax mi. Fex ba mbalax mi léegi sax dootul baal. Léegi ñu créé aussi ay quartiers résidentiels. Alors que Senghor dafa doon créé SICAP pour la classe un peu aisée. Créé HLM pour la classe moyenne. Mais buñ koy def dañuy jox waa Sotrac juróomi juróomi kër, jox waa fonction publique juróomi kër, jox waa Sorano juróomi kër. Bu ko defee mu am beneen regroupement. Ñu fexe nag ba may fa sëriñ ba moo indi SICAP Serigne Cheikh. Moo indi Alaaji Abdu dëkk jëppal.
Ndeysaan.
Si Liberté 5 moo indi Sëñ Mansour dëkk jëppal. Moo indi SICAP Darabis.
Yow moom foog nga ñëw ci.
Yow il faut ñu invité la.
Ah non, buñ doon
Macha Allah, histoire ngay wax nii.
Dafa am sëriñ buñ fa doon indi. Ñu dellu ginnaaw aussi ñëw ne chef de quartier bi léegi dañ koy voté. Man damay ñëw dëkk ci benn koñ, ñëw xam naa ne chef de quartier laa bëgg jënd ñëpp. Chef de quartier bi deewagul sama commencé ko dénigré. Bu dee ñu fal ma, buñ ma falee léegi ma puy.
Dëgg la.
Alors que chef de quartier ke jiite koñ ba di fa mag moom lañ daan fal. Mais dañ ko daan fal, mais niñ koy fale mooy dañu naan kii moo ko war a nekk. États-Unis ba léegi loolu la ñuy def, ay grands électeurs moo fa nekk. Léegi ñu ne non, chef de quartier suffrage universel la. Mais commencé nañ yàq aussi société bi.
Li yàqu bëri na.
Li yàqu moom bëri na moom. Ñoom moom
yëpp lañ mën a jël benn par benn. Malheureusement éducation bi la, man nag jàngalekat la.
Ah, nuru na ko sax te ñi ngay jàngale moom leer
Il faut ñu jël sa numéro si soo ñu mën a woo ci suuf ñi jël sa numéro, ndax yow moom sa waxtaan am na solo te sa contribution mënul yem ci intervenir rek nii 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 si téléphone bi. Il faut nga ñëw toog incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye ne quittez pas, dégg nga ah. Donc c'est vrai, lu mu wax am na solo trop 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 trop. Et puis comme ni ma ko doon waxee keroog rek, ma ne bon, xam nga su may gisee bon état bi décrété couvre-feu, ma gis xale yi nekk ci mbedd bi, ma ne ndeysaan, pourtant ñun te fekkee nañu jamono couvre-feu te ñemew ñu woon génn ci mbedd bi, te ñooñu di génn bàyyi nañu papa ak yaay ci biir kër gi génn. Te ñun couvre-feu bu ñu naan couvre-feu te ñu bunt yëpp kenn du génn. Moo tax ma ne affaire bi il faut ñu xoolaat ko bu baax. Parents yi am nañ ci responsabilité, ñëpp am nañ ci responsabilité, parce que ñiy génn di taal pneu yi ci mbedd bi dañoo bàyyi ay waajur foofu génn, parce que duñu ma ne mënuñ leen contrôler wala xamuñu ci lu ñu nekk. Donc xam nañu ci lu ñu nekk. Donc am parents yi tamit am nañu laisser aller tamit daal.
Dafa am lu am solo lu mu wax ki fiy génn léegi. Ñu koy gërëm ci contribution bi.
Wallaay wallaay.
Mooy rôle socialisation bu daara. Daara nekkul woon lieu éducation, jàngale, enseignement rek, instruction rek. Daara lieu la woon boo xamante ne dañu ci daan tàggat ngir nga mën a dund ci société bi. Tey nii day fa li mu wax ci société bi tey dafa am déstructuration, maanaam lépp loo xamante ni mag ñi tegoon nañ ko, lépp loo xamante ni tradition tegoon na ko, tey jamono teggi na ko ndax ay jafe-jafe sur le plan économique, ndax ay jafe-jafe ci wàllu ay sax ay valeurs yi nga xamante moom la sur le plan moral, ba nit ñi talatuñu am taxawaay yi nga xam ne moom la ñu amoon. Donc valeur mooy li ma doon wax sànq rek, valeurs yi nga xamante ne moom la daara am, suñu ay enseignement, suñu ay éducation moderne daf ko soxla bu baax, te kenn mënul bàyyi rek jaara kese mu continuer di dox ci anam bi mu doon doxee nii, ndax amul doole bi mu continuer, amul doole boo xamante ne war na mën a continuer ci anam bi muy doxee. Il faut que ñu xool naka la état mën a dugale loxoom ci daara yi, dugal loxoom ci ni mu dugale loxoom ci li nga xam mooy enseignement public, ba mën leen a lëkkale ngir mën a tabax beneen façon Sénégal. Kooku man mooy sama jàngat. Te moo yi nga xamante ne jafe-jafe yi nga xamante ne suñu société bi ngi koy am lépp ci li mu jóge mooy déstructuration société bi mu wax nii.
Tout à fait.
Ci biir famille yi, ci biir école bi, ci biir même damay faral di wax ni ñun suñu ay Cëslaayu diine bu ñuy julli rek lañ koy pratiquer. Maanaam tey nit ki buy nekk jullit, ci jullit rek nga koy xamee. Waaye ci comportement am de tous les jours du ci feeñ. Du feeñ ci buy jëflante ci wàllu commerce, du feeñ ci buy jëflante ak naataangoom ci wàllu dëkkandoo, du feeñ ci benn anam boo xamante ni moo waroon a nekk. Te loolu nag, bu ñuy wax jullit, du julli kese. Maa ngi koy dégg benn imam di ko wax barki démb, ma ne ko loolu dafay laaj ñu koy fàttali nit ñi ne julli bi symbole la, mais lii tax nit ki nekk jullit dëgg mooy taxawaay bi nga xam ne am na ko ci société am, di incarner valeurs yi nga xamante mooy valeur islamique, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee. Tabarakallah, loolu moo ci sama wax. Di leen gërëm, di leen sant.
Jërëjëf sama sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amin, di président CUDIS, mooy cadre unitaire de l'islam au Sénégal. Ci teewaay bi maa ngi la ci sant di la gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Ma bàyyi la rek xanaa nga tàggatoo ak Rose, te maa ngi jox rendez-vous suñu auditeurs yi suba incha Allah, te Yàlla bu ci kenn manqué, alhamdulilah.
Waaw, di leen gërëm yéen tamit, yéen waa Sud FM, di ci d'abord seen liggéey bu rafet bi ngeen di liggéey ci Sénégal. Gis nañ ni que Sud FM rajo bu am solo la ci defaraat jikko yi, ci bañ a topp rek li nga xamante ni moom mooy buzz, ni ko xale yi di waxee léegi, bi nga xam moom la média yi di wër, di course à l'information, au sensationnel. Te loolu ñu ngi leen ci encouragé bu baax. Di wax ni da ngeen a am rôle bu important en tant que homme de femme de média, homme de média, ci li nga xamante ne mooy yaraat population yi, orienté waat population pour ñu jëlaat trajectoire bi nga xamante ne mooy trajectoire bi ñu war a yóbbu ci Sénégal bu mucc ayib. Kon dañ leen ci encouragé, di gërëm Baye Omar seen njiit, di gërëm Soxna Mariam Ndiaye, di ñaan Yàlla gën a di leen jaale encore une fois suñu mag sëñ Babacar Touré. Yàlla xare ko ci àjjana gën a kawe, te ngeen Yàlla gën a dëgëral seen taxawaay ci Sénégal, gën a ñoŋal seen liggéey ci fànn bu nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Waaw, tey honneur la pour ñun aussi recevoir kilifa bu toll ni mel. Di gërëm aussi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy disponibilité bi ak taxawaay bi, dal bi, macha Allah. Waxtaan moom balaa muy neex rek mu ànd ak dal.